Lañ ko war a fay.
Waaw, ñaar rakkee fajar kim faat mooy koo xam ne bi mu yeewoo ak julli suba gi li tey jant fenk, benn rakkaa fi xaj wala ñaar kepp, kooku mu day julli farata ji, bàyyi ba jant fenk ba yëkkatiku lu tolloo genn wàllu mètre. Masal daal tey bu jant fenkee nga teg ci 30 minute la fa tàmbalee ba tisbaar di jot, diggante boobu la ñuy fay fajar. Waaye bu tisbaar xasee jot nag jeex na. Moom rek moom la ñu wax ne mooy naafila goo xam ne bu jàllee dañ ko fay, waaye fay gi mi ngi tàmbalee bu naafila daganee ba tisbaar. Bu zawal xasee jot moom te fayoo ko ba waaye boobu jeex na, dootoo ko fayati.
Jërëjëf sëriñ. Mbokk mi dafa laaj mu ne ndax dana dagan ci gan gi nga xam ne dafa ñëw ci imaam mu terale ko jiite gi ngir ci imaam ratib ji nga xam ne moom la fekk ci jàkk ji, ndax dagan na ci moom bu gan ñëwee ci moom mu teral ko ne ko jiiteel, bañ a jiite moom?
Waaw, loolu imaam sañ na ko, waaye nag imaam ko sañ.
Imaam kese.
Imaam moom ndax dañ daa wax ne bu kenn jiite.